Public SN TV, jërë ngeen jëf mbokk yi, dalee nag jàmm ci seen émission préférée du Public Sport. Public Sport nag dafa dellu si waat ak beneen format bu bees. Xam ngeen ne nag émission bi doon daw ci kër gi la, waaye nag dañu ko rek relancer waat nag, nam ci amal ay waxtaan yu am solo, waaye tamit seq kooku ay ndaanaan yoo xamante ni dañ leen a ràññee bu baax a baax ci wàllub tàggat yaram. Tey nag di samedi, yemoo ko 3 fan ci weeru mai ci atum 2025, mbégte ak contentement laay am ànd ak sama cadreur bi di As, ñoo fekk si kenn koo xamante ne ndaanaan la ci wàllub làmb. Tey tamit waa axlu ndax tekk bu baax a baax, Sénégalais yi également xam nañ ko bu baax a baax ci wàllub làmb. Moom nag ñu wuyoo Bour Gueweul. Bour, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jaajëfal, di la dalal ci suñu émission bi di Public Sport.
Jërëjëf soxna Rugi, ñoo ngi lay ziar bu baax, di jaar sa kilifa, di suñu jigéen, di suñu sœur Aïssatou Diop Fall. Xanaa di sant Yàlla, di julli ci alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal Yàlla suñu wajuru jigéen fa mu tëdd, Yàlla na fa yërmande suñu Borom fekk, di ñaanal suñu baay bi fi des ak suñu tante, Yàlla bàyyi leen fi, Yàlla bàyyi fi njaboot gi yëpp. Waaye ñuy féddal rek suñu njébbal ak suñu yaakaar ci cheikhu shuyuukh, cheikh al murabbi Mawlana Cheikh Ibrahima Sëriñ Mbàkke Madina, di ko ñaanal sama Borom defal ko dal barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Khadim, di ko ñaanal diine gi yëpp. Waaye di ci beral nuyoo Cheikh Mouhamad Lamine Laye mi nga xam ne démb takkal nañ ko kaal ak Seydina Imaamullahi alayhi salaam, ñu di ko ñaanal jotaayam bi Yàlla na sax, Yàlla bàyyi kook rakkam mu tedd yooyu, Maam Libaas Imam Maxtaar, ba jotaayam bi lépp di jàmm, lépp di yiw. Ñu di la nuyu, di nuyu sa kàddu, di nuyu képp ku ñu saan.
Mais Bour, da nga sañ nag ba tabla.
Di de nente lay woon.
Ah bon?
Day waay.
Ah, toujours aussi correct, toujours aussi élégant.
Waaw, il faut ma plafonner quoi, parce que murit laa nag.
Ah, man de ku ma door laay bañ, xaaral ma noppi ndax xam naa fi ma la fekk man fan la.
Kër Gasso.
Waa. Aywa, comme ni nga ko waxee rek, Bour Gueweul moom dafa nekk koo xamante ne ràññee nañ ko bu baax a baax si wàllub làmb. Alors Bour, yow li ñu seetlu mooy combat du am te duñ la gis ci làmb ji tey rek jaay événement bi, mais également jour J bi da ngay ñëw daal di teewee bis bi nag, daal di koy taaral. Également aussi yaa ngi yëngatu ci wàllum audiovisuel. Alors li ma la bëggoon a laaj rek comme laaj bu njëkk mooy fan nga jëlee mbëggeel gi nga xamante ni moom nga am ci làmb?
Waaw, sama diggante làmb nag, c'est une très longue histoire. Bon, mën nañu wax ne que après mes études, classe bi gentleman yëpp UM laa yem, mooy CM2 comme tout le monde. Yàlla def ma amoon intelligence su jàng ak xelum jàng, mais malheureusement les moyens n'étaient pas là. Mooy ba nga juddoo ci famille boo xam ne li Yàlla xam doy na. Mon père était polygame, macha Allah, njabootoon loolu aussi, doon jàmbaar, mais teewul aussi li yàq sama jàng ci moyen la reposé woon. Parce que maa ngi rappel jour ba taayee ne ma vraiment bëgg naa la fayal ngay jàng, non ñun ko ma ñëw ni sama directeur: ah, je suis obligé ma arrêter parce que vraiment ki may fayal bëgg na mais amul. Keroog directeur dafa déplacé ñëw ba ci paa bi ne ko kii bés boo ko jàppalewul tuuti mu jàng, il sera quelqu'un. Mais sant Yàlla ba yegg ma sama jàng, parce que li ma mel su ma ciy tegoon jàng après leneen lay dem. Mooy Yàlla lu mu def lu ne xam na ko. Ma dem jàngi métier comme tout le monde, bu teyee nga liggéey lii, bu subaa nga liggéey laa, ba finalement jàng métier tailleur. Yàlla def ma mënoon ko trop, mais teewul dama amoon passion ak benn may ci média wala micro, parce que sama yaay noonu la meloon. Sama yaay dafa nekkoon géer bu am élégance bu doy waar. Bu daan wax ci làmb mi, su leen njëkkee wax, yéen lépp dootu leen wax, parce que dafa amoon benn affaire bu mu daan dégager ci wax. Su waxee ba yeggal, comme ni géwél yi waxee su daa ko waxee di yooxoo di tere, non, non, mais dafa amoon benn ligne boo xam ne ci kàddu, su waxee noo def yoon ni koy dégg di nga njëkk ci kàddoom dara, parce que kàddu yi sincère lay doon, kàddu boone lay doon, kàddu daan na wax naan du ma gis diw di may rek mën naa ko tàgg de, du ma tàgg ku ma xam, di ma waxal lu baax ci ku ma ko xamul ci moom.
Ci ngor la bokk.
Waaw, maanaam di yaa baax, di yaa baax de, mais déedéet, su ma nee lu tax mu ne Cheikh Laat nee na teraanga, ma ne ko waaw, mu ne ma ki ko mos rek ku mën a nettali.
Muy wax bu ama am solo. Ma commencé nag bi làmbi mbedd yi xew boobu, mun nañu wax ne ay ñoom Modou Lo ñooy soog a fël, topp ci ginnaaw moom Malick Matraise, parce que boobu génération ñoom Malick Matraise mu ngi commencé dem, ñoom Modou ñëw nekk ay xale, ak ñoom Mbës bu ma juumul, ak ñoom Dalay Falam Junior, Garga Mbossé, ñoom Zarkoni, ñoom L'Enfant, ñoom Misaan Séeréer. Bon, y avait pas mal de lutteurs yoo xam ne jamono boobu ñu ngi doon jebbe. Léegi nag yaa min mbedd yi ma commencé mu entre Grand Yoff, Parcelles, Guédiawaye. Sama premier jour bi ne njëkk demee làmb, ñu fay ma, les jeunes promoteurs ñoo ko tëggoon. Sama maîtresse, sama jigéen Fatim Diop Dabakh, Boroja Afia yi, ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare aljana. Keroog mu laa fekk mu gàddu dictaphone, boobu jamono yi dictaphone la. Góor gi Pape Malick Guèye du Parcelles yoroon le micro central. Man booy fay ma 20 000, mais ñëwal rek, su paa di sommee yow ma aw ko.
Bon, ma ñëw, góor gi rapporté ba bëgg a julli ji, ne ma bëgg a julli pare, ba ko yël naa pare, mu ma kon am teen micro bi nga rapporté, ma dem julli. Pape Malick Guèye,
Góor gi dem di reporté di julli, ñëw fekk may reporté, mi ñëw ma dale ko micro, mu ne ma duma ko laalaat. Mais est-ce xam nga ne yow buur géwél la? Yéeg ci kaw ak trois personnes toog, ne ma yegg la affaire bi. Keroog bu ñu mi jën sina mu fa dem bëri ak Ousa numéro 2.
Ousa numéro 2.
Fatim Diop Dabakh gis ma fa, ne ma: yow day invité naa la samedi sama émission bu ñuy wax Pays Mbër yi.
Boobu c'était juste le départ de Père Mbaye Ngoné Fall, jóge fu moom dem RTS rejoindre ñoom Balla Gaye numéro, Balla Gaye Ndour, Yàlla na ko Yàlla yërëm moom itamit.
Ma ñëw premier samedi, waa Grand Yoff dégg sama voix, xam ne mën leen invité ci rajo bi. Keroog ak les tailleurs boo trouvé restaurant boutique, émission bi leen jàpp
ñu pare, fàttali na ma: mais yow, est-ce que samedi prochain di nga ñëw?
Yaa baax na.
Ma ñëw benn, ñaar, ñett, ñeent, et vendredi jot ñuy julli gi juma. Góor gi Habib Diallo mu baax mi, papa ñoom Fary Diallo, Lamine Diallo ak Bassirou Diallo, Daaj Diallo, tase mu ànd dem juma, man moom ak le directeur de la rajo Afia Souleymane Jules Ba, Yàlla na ko Yàlla xaral àjjana. Baari téye ma ci loxo, téye Souleymane, ne ko: waaye yow xale bii jël ko, kii am na lu ko Yàlla may de, am na lu ko Yàlla may, jël ko. Jeune benn ma suba kon lan fi ñëw di nga fekk benn ngaan suba bu baax l'actuelle directrice de la rajo Afia. Ma ñëw fa, père moom la nga bëgg def hormis la lutte quoi, parce que boobu plateau lutte bi était un peu saturé. Boobu y avait Fatou Diop Dabakh, y avait As Thiam, y avait pas Dramé. Donc bu ñu amee benn invité bu doole ko si plateau bi, dafay compliqué. Ma ne ko man bi dafa am lu ma xalaat, mooy man dama bëgg Grand Yoff comme d'habitude, dama am benn émission ma xalaat bu tudd Wax ci. Mu ne ma bu ñu taalee studio bi di nga mën a def jacket bi. Ma ne ko mën naa ko def. Mu ne ko DJ Cool, demal nga jàppale ko. Ñu teg moo sa Pape Diouf bu wax ji, ma DJ Cool dóor publicité bi ci à l'espace de 5 minutes. Génn pen na ma de lii maa ko soog gisee ku ma sa rajo. Ma ne ko ba mu ñëw lundi ba tombeek affaire booy Grand Yoff yooyu yi fi jàppoon ci affaire lesbieniste, affaire yooyu, ma jël loolu def ko thème. Keroog bi ma defee émission yi ba wàcc, dama fekk suufu rajo bi fees dell, waa Grand Yoff yëpp jëpp.
Ndeysaan.
Ma xam ne kon man j'ai besoin de la population de Grand Yoff, mais Grand Yoff a besoin de moi. Ma commencé nag jël wax ji nag chaque lundi.
Lundi bi jotee, waa Grand Yoff amatuñu fenn soxla. Ma dem ba mu yàgg teg ci benn émission bu ñuy wax Dem ak Tey, boo xam ni mag ñi nekkoon Grand Yoff te sant ko, chaque lundi dama ci daan jël kenn ñu waxtaanee ko, invité panel. Léeg-léeg rajo bi am commercial, ñu dénk ma ko. Waaye jour dama xale nag borom fit laa te amul lu ma Yàlla may. Le grand écrivain Boris Diop dafa bind benn livre bi ñuy wax Doomi Gol, indi ko rajo ba. Dafa bëgg livre bi ñu di ko waxtaanee par épisode. Ma ne père nañ ma ko jox.
Lii de kay.
Boris bi ma njëkkee def téeméeri livre bi, Boris dafa jaaxle.
Yow mi bàyyee classe góor.
Waaw, ne ma mais yow, maanaam ci façon du ma koy tekkee, dañoo ma mën a lire, damay comprendre livre bi du début à la fin ak l'histoire de Doomi Golo.
Boris affaire boobu teg ko équation, mu woo ma téléphone na ma: "Yow mi am na lu la Yàlla may, parce que am na ay écrivain yoo xam ne soo leen joxoon livre bi ne nañ ko bindaat, dañoo am problème. Mais yow amuloo benn niveau d'étude bu assez élevé." Te pourtant livre bi dem na ba noonu jaaykat fonde man ñoo ma daan déglu, pas tailleur yi, pas ci biir jàkka ji, ba suñu xëyee dañ naan: "Wee may deenu golo Ibrahima Mbissane ak doomam bi." Maanaam ma xam ne nag man ni am na lu ma Yàlla may ci média. Noonu laa mës a mel nag. Ah, je ne suis pas une personne ordinaire. Loolu xam naa ko depuis bi ma nekkee xale, parce que dama bëri ay jaar-jaar yoo xam ne ku ci jaar wóor bi yooyu na, mais après yi ma ci kii du ma xam lan la.
Macha Allah, ñaan waajur ci la bokk également. Te for nañ ci wéy yu béy ne yow sa waajur bu jigéen dala ñaanal ba xëy wuyu ji si yal na ay yaxam seet, ay yaxam seet sa waaj bu buwatani te di la ñaanal. Yàlla moom am nañ ci ay firnde yu leer a leer. Mais sa percée ci làmb ji, parce que bi ngay ñëw ci làmb ji fekkoon nga fi ñoo xamante ne ñoo la fi jiitu fuuf, ñoo xamante ni am nañ ay tur yu mag a mag a mag, ñëpp xam leen, nekk ñii nekk ay communicateur traditionnel, ñii di taxaw ci arène bi, yor micro central bi di ko animer. Mais yow ak sa doomu ndey Sàppali, da ngeen ko réformer en fait, di ngeen indi beneen style boo xamante ni seen style bopp la. Naka nga dégg bi imposé wu ci làmb bi boobu?
Mooy ñaanu waajur. Ginnaaw bi ma nekkee ci làmb mbedd yi, lépp lu ma mës a am mooy jox naa ko sama yaay. Wit daan na ma soxla sax, ñëw ci moom ne ko: "Buur, war naa ko ba sonn, dafa bañ a waxal sama làmb." Mu ne la: "Ñaata looy fay?" Nga ne 40 000 moo la indi. Su mu ñëwee mu ne la: "Am na làmb ginnaaw suba."
Du xool moom di jël cachet bi.
Non, mais intéressant.
Su fay baax.
Am nga làmb ginnaaw suba. Ma ne ko: "Fan?" Mu ne: "Deux promoteurs yi dëkk Arafat, bee bi dina la woo." Ma ne ko: "Amul problème." Bu date bi jotee damay dem def ko comme ni ma ko bëggee. Bon, bi ci des mooy jour bi ma Sénégal di njëkk recruter, sama benn xarit bu ñuy wax Mansour ak Bira ak Biram ak bu fay ñëw ñëw fii di tourner lam ak koor gi ci kër gi. Jour di ma xool mu ne: "Mais yow, làmb yi ngay def ci mbedd yi, boobu làmb amagul ci internet. Pourtant bu ko essayé sur Sénégal dina jàll." Boobu Sénégal mu ngi soog a jug, nekk plateforme bu extraordinaire. Ma ne lu ma ne ko léegi ñu def? Mu ne ma: "Non, da ngay xool benn mbër ñu tourner benn numéro, ñu xool." Comme Zarko mooy suma judduwaale, moom laa ci gën a yeb. Ma woo ko ne ko: "Booy Zarko, suba damay tourner benn émission." Mu ne ma: "Non, loolu du problème." Yégal ko cité Mourtada, ñu daje fa. Très bien, Mansour moo fay taxi aller retour. Ñu del déposé numéro bi, affaire bi def boum, parce que surtout les Sénégalais de la diaspora dañu daan bëgg seetaan làmb, mais bu dul peut-être que Bantamba wala peut-être que Caxabal bi daan dew à la RTS, wala émission yi Malitam la def Sen TV, wala Rio Fo wala di leen Ndiaye wala léegi kii ko du ñu ko mën a seetaan. Donc foog ñu liggéey ba wàcc pour mën ko jàpp ci yenn canal yi am, mais sur téléphone musul am. Ma xëy lendemain, Sidi Mbacke mu baax woo ma, ki moom Sénégal, fekk mu juste damay def su ma xëyee damay seet sama yaay d'habitude chaque jour. Su ma xëyee, rendez-vous bi lu mu gaaw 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 damay ba xooli ba pare. Ma ñëw fa juste fekk ko ci balcon bu toog. Ma ñëw, Sidi woote, ma jël ko, mu ne ma: "Non, man la Sidi Mbacke, maa moom Sénégal. Bon, d'ailleurs dama gis nga def ci sama support benn émission làmb, mais loolu daal vraiment ça m'intéresse, bëggoon naa ñu liggéey ci. Léegi bon, pour un premier temps, est-ce que mën nañu démarrer ci salaire u 100 000 francs?" Ma ne ko: "Kon nag may may 5 minutes nga woo ma, ma laaj suma yaay." Fekk paa laa di toog mu nelaw te maa ngi toog di sax ma expliqué ba mu yàgg, mu ne ma: "Man maa tax nga di ko jël, te xam naa ne boo koy jël, man maa tax nga di ko jël. Jël ko, di nga cam lu jéggi sa njort." Ne ma: "Barke Cheikh Al Khalifa." Te lu loo bari Cheikh Al Khalifa ne Sidi yeetoo. Ma ne ko: "Amul problème, kañ laay commencé?" Mu ne ma: "Jour sangam." Dimanche ba ca topp ñu dem làmb.
Na ñëw stade nekk au top. Ba caméra bi ma ànd, caméraman ma àndoon, affaire daf ko jàppale bu suma ñëw stade ak micro, ma ñëw taxaw présenté, topp combat yi, rapporté ko. Léegi dem nit ñi chaque la après lamb dañ naan nañu xaal best of Bour Gueweul. Bala Sénégal 6 mois si di yokkal ma defaat 3 mois mu yokkaat. Man daal lii te teewul saa yu ma fayee ko sama enveloppe lay gàddu yow ba sama yaay ne ko enveloppe baa ngi nii de. Mu ne bismillah, daj génne ne lii pour man, lii pour sa papa, sa rakk jigéen ñi kat lii besaan xool naa lii moo ci des, xanaa nga yóbbul say jeeg. Ma jël dem. Boobu j'avais deux femmes ndax may ni la maa ngi ko takk ak benn 13 yaayu Adja. Boobu bi ma koy takk mënuma ko, yoruma ko, aw ma salaire, aw ma dara, tailleur la. Moom itam ñu ñëw fekk ci musu ñun Adama Faye, rakku Marème Faye, nekkoon suma xarit, daan ma jàppale tout le temps. Su weer jotee mu indi ñu ravitaillement, loolu ya Adama Faye dafa daan indi ravitaillement ba ravitaillement bi ñu li ko sax mayewaat, parce que dafa daan bari tellement. Bu Tabaski jotee mu jox la xar. Boobu xam na ni les moyens ne sont pas là. Bëggoon ma jëkk may ma war a oto mu naa sama oto bi du ma ko dawal nga ne fi. Ma ne ko woon mënu ma dawal, aw ma permis. Mu ne ma seen yoon nekk. Waaye est-ce que sac la ci man ñu may ma oto, may nongi nongi sama jëkkër buy liggéey di dox. Donc ñu ànd man ak moom, Adama ànd kor ma commencé percer, nekk ci média, commencé marqué suma empreinte, parce que bi may ñëw royuma kenn, yor ma benn style, sama propre style laar, sama propre langage, nekk ci gëm ko. Lan lay wane mooy toujours les jeunes là, ku ci ne ci ñun sa doole mu ngi ci say waajur, ndax Yàlla moo ne wa bil walidayni ihsaana, rafetal leen ngeen jëm ci waajur yi. Man boog sama force, sama sécurité ci waajur laa ko jëlee. Waaw, loolu laa gëm quoi en fait, parce que doom boo amee gërëm waajur dina am sëriñ bu baax. Looloo tax moom sëriñ bu baax. Doom boo amee gërëm waajur dina am soxna yu baax. Doom boo amee gërëm waajur dina am wërsëg wala même bu bari ko dana dund ci barke ba xëy dee.
Tout à fait. Pour ñu gis ne bu combat amee da ngeen koy jaay ci anam bu doy waar. Dëgg fa Yàlla, Sénégalais yi di ko bàyyi xel bu baax a baax. Mais des fois ni ngeen di jaayee combat yi, ñenn ñi dañ leen ciy critiquer, jàpp ne yéen yéenay sooxale mbër yi, yéenay jaxasi mbiri mbër yi, su ma mënee egg ci terme yéenay seytaane làmb ji. Donc nag naka ngay dundee loolu? Et je sais que ni mbër yi ngeen koy defal sax, pour la plupart du temps ñoom ñoo leen di woo téléphone, di leen di ñaan ci yéen wala di sàkku ci yéen à ce que yéen jaay seen événement. Mais yenn ci supporters yi ak amateurs de lutte yi duñ ko gisee noonu, dañuy jàpp ne rek ne la ngeen di wax par exemple pour jaxase Balla Gaye ak Modou Lo wala pour jaxase Zarko ak Siteu wala beneen mbër, beneen mbër, beneen mbër. Naka ngeen di dundee parfois critique yooyu noonu?
Xam Modou Gueye, boo defee trop respecté tuuti 5 ans ci ginnaaw, làmb deewoon na ba ñuy jooy sponsor. Ñun ni doo leen gis mbër bu la waaye buur waaye sama combat ak diw gars dóor ci bopp boobu làmb sotti. Booy defee fu communication nekkoon, c'était une très bonne communication, parce que li fi nekkoon daan ko bay, daan ci communiquer, était des professionnels hors pair. Mais jamono moo changé léegi, dafa am benn nouveau type de Sénégalais. Xam nga kañ laa comprendre? Bi Assane Diouf commencé def ay live am sur Facebook, ma ni Mansour benn jour bureau, Mansour mu naan ma ne ko: est-ce que xam nga ni mbir yi ci digital la jëm? Mu ne maa ci naka? Ma ne ko xoolal Assane Diouf, musul wax ci rajo, musul feeñ ci télé, te audience bi nu am dafa jéggi dayoo. Mu ne ma pourtant c'est vrai de. Nga gis tey, jëlal tey ku mel ne Adamo bu dee live, 75 000 personnes yi connecté wu
di ko Xelal monde entier.
déglu. Californie,
Voilà ma.
Rox, Mollah Morgun. Tey nguur gi fi toog tey, seen combat bu ñu ko gagné, c'est grâce À la digital et aux réseaux sociaux. Ci laa xamee nag, ok, kon ndekete ñii seetaan làmb dëgg ak ñi làmb soxul dëgg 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 nekkuñu ci télé yi ak rajo yi. Léegi ñu ne ñëw public boobu, naka la ñu war def ba toucher seen sensibilité? Mooy day dépendre ci ñoom naka la ñu xalaatee. Ni ñu xalaatee mooy effectivement dafa nekk benn public bu excité wu, benn public boo xam ne dañ kumpa, dañu curieux, benn public boo xam ne dañu bëgg les suspense, benn public boo xam ne dañu bëgg affaire la, affaire de guerrier. Yàlla boole ma ak Fadam tout fekk daje woon nañu benn hôtel Arc-en-Ciel, dafa benn entretien bu yàgg. Yàlla def ñu tasawaat ci ay live. Subitement man ak moom, on a compris que effectivement dañu doon def paire, ba dañoo am benn communication en commun. Da mag ba événement bu am mag sàppali buñ ci waxul. Lamb yi bari woon na fan yii, waaye bi ñu duggee ci Zarko Sa Thiès, coow li dafa judduwaat par force. Te man tey sa Zarko laay support, Sa Thiès laa compris. Xam ni tey boobu fu la mën a yegg, communication bi may def, c'est pour jaay combat. Su bu daanoon Zarko, aw ma ci problème. Ah, bien vrai que Zarko laa paral, bien vrai que des fois day gis ay critiques, ah bi découvert comme day génn waaye Buur ak Fadam nangam nangam, mais loolu amul problème.
Des fois sax ñu saaga
Man nan saaga lañ man lañ ma dëkk. C'est des fois dama metti du man. Man open mind la, boy Grand Yoff la, fii laa juddoo, fii laa màgg, lu fi góor def def naa ko fi. Mais nag dama commencé, dama may doom ñu toll ni ma mooy des fois un gosse de 17 ans boo xam ne say doomu ko mag, commentaire la, wax la wax bu ñaaw, sa doom féete réseaux sociaux yi ba gis ko ci, du ko neex.
Dëgg la, xam naa li ngay wax parce que depuis dundu ñu.
Te Cambérène na ñàkk. Pourquoi le Sénégalais est-il devenu violent? Mooy li ñuy wax, su la neexul, d'accord ci, neel d'accord ma ci, su ma pour neexul, zappé ko nga dem, parce que nit ñi fu tapet la mooy ki ngay saaga wóor yéen lu boo taxoon ne moom doo ko saaga. Kon donc da nga làkk tout sa ginnaaw clavier pour que nga saaga ko. Des fois foofu lay méttee, mais anyway, man tàggat naa suma njaboot boo lekk mbala nga ci réseaux sociaux yi sax ñoom amuñ ci problème.
Tout à fait, parce que xam nañ nag ni seen waajur personnalité la ci dëkk bi, waaye tamit personnel public la. Alors bu dañuy dellusiwaat ba tey, dañuy des si làmb li sax, mais dugg ci fond du sujet. Alors naka nga gisee làmbu démb ak làmb tey? Parce que mu njëkk ba da nga daan gis ay ñoom Manga 2, xam nga, ñuy bëree, xam nga, di ñëw di passion bi lañ daan jiital daal balaa xaalis, parce que da nga daan dégg yenn mbër yi ñu naan la man saako ceeb lañ ma njëkk a jox sama premier combat, wala benn nag lañ ma jox, wala cachet 50 000 wala 100 000 francs lañ ma jox. Mais léegi dañ gis ne làmb ji dañ ko internationaliser, képp ku ci am làmb sax da ngay génn réew mi, dem bitim réew, wuti say coach, wuti say diététicien, ñu lay wax lii ngay lekk, lii nga warta lekk, heure yi ngay tëdd, heure bi ngay jóg, heure bi ngay entraîner. En fait, naka nga gisee tey làmb ni muy évoluer par rapport ak démb, mu mel ni dañ ci gën a mettre en avant l'aspect Que boole bi nga xamante ni moom la daan boole communauté yi.
financier? Waa, xam nga Ridi, du làmb moo changé, jamono moo changé. Béykat bi ñu yor di fayeeku 1 million, ñoom bara bara jaaroon nañ fi ak ñoom Souley Ndoye. Moussa Gueye bi mu ñëwee, cachet yi dafa yokk. Mona Ndaw Tajir bi mu ñëwee, cachet yi dafa yokk. Làmb jamono mooy parce que li daan jar saaku ceeb démb jaru ko tey. Tey bu fekkoon ne tey Abdourahmane Ndiaye fan la ñu fa 500, 100 000 te boobu jamono, 100 000 te boobu jamono tey avec l'équivalence de 50 à 60 millions. Donc jamono moo changé, lu moom moo changé. Làmb la daan xew moo ci xew ba tey, muy tuus gembu, tekki gàllaaj, sangu, ànd ak ay supporters. Xëj na ña naan supporter làmb démb ñu gënoon nekk ay noble. Tey violence bi am supporteru làmb amul woon. Bu nekk daan nañu daan sa mbër nga jooy ba doo reer.
Ndeysaan.
Amoon na.
Loolu ma ci Balla Gaye ak sama I don't care ba.
Nga jooy ba reeroo, mais teewul Yàqoo ko, saagoo ci kenn, amul violence. Maintenant tey buñ ko dénoncé, c'est ci aspect boobu la ko ñenn ñi di dégriner, mooy ah, làmb dafa bëri violence, après làmb agression yi nang nang. Duñ ko miim, ah, duñu ko miim. Lu am la, lu nekk la, te war la am ci milieu bu ne ba mu def làmb. Waaye làmb dafa sport boo xam ne ñoo ko moom, te wàmb jàmmi kese la nag. Waaye sport la boo xam ne dangay añee sa kër, solo ba rafet, taal sa oto, couple ak sa jabar, ànd ak sa ñaari doom yu góor, dem dagg billet, géwél di tëgg, di la way, ngay maye mbir yi maanaam. Donc violence am na place ci làmb parce que du sport boobu. Mais malheureusement des fois ñu ne woy Buur ak Fadam ñoo indi violence bi, nangam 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 nangam. Joué la rek, mais jàpp ma ne que ñu ne indi violence bi. Des fois dinañu xumbal la pour mu neex, par événement bu ne jaar na fi. Mais maag Fadam bu ñu xumbalee ba mu neex, da ngay gis li bés ba mbir mi dina ci gis boppam, amateur bi dina ci gis boppam, promoteur bi dina ci gis boppam. Léegi bu promoteur bi gisul boppam ci làmb, est-ce que mbër mi dina bëre?
Déedéet.
Bu mbër yi bërewul, taux de chômage bi day gën a élevé. Te mbër yi ay punkal lañu, ay punkal mag, dañ leen di jàppaloo ci dara. Bu leen jàppaloo ci dara, ñoom di leen jàpp ci dara, te fa ñuy jàppaloo du baax. Lii moo tax mag sàppali yor suñu communication bopp. Léeg-léeg fa dana laa ilaaha illallaah, information bi ma am tey, xaaral ma naan ci kaasu jus, kaasu ma dañuy gis ci saa si xaw du fa ne allahu akbar, information bu ko 10 personnes doon seetaan, dañuy arrêté parce que 5000, 1000 personnes dinañ daw connecté wu. Donc c'est les Sénégalais, c'est pas nous. Maintenant làmb nag ñun na ci soog a door mag sàppali de, ñu ngi mille facettes.
Déedéet kay.
Bi yoo xam ne benn bokku ci ak sama.
Incha Allah am na solo ci làmb ji. Alors Buur, sànq yaa koy wax ne sponsor yi daanaka demoon nañ ba ñoom ñëpp bàyyi làmb ji. Lan nga xalaat ne bu ngeen ko defee, sponsor yi dinañ ñëwaat? Parce que pour ne pas faire la publicité, gisoon nañ fi Tigo, gisoon fi Orange,
Les
Red sax pour am affiche yu mag yi, gis fi usines yi nga xamante ni dañuy defar ay produits alimentaires, ñoom itamit ñu vraiment, mais ce n'est plus comme avant.
Léegi sax la gën a am xaalis. Dafay dépendre sur la nature de l'événement. Tey Alburax dañuy dem bay delloo ay sponsor. Alburax bu tëgg dina am gàtt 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 50 sponsor Bu taxaw.
yu taxaw.
Yéen yi sax daa leen vraiment il faut ngeen xaar journée prochaine. Donc dafay dépendre ci yéen ñiy tëgg, ban xel nga am, lan ngay gi les sponsor la baw nekk lu ci ma Samba, nekk lu ci ma Demba. Mooy yéen yaa leen di proposer loo xam ne dinañ ci gis seen bopp. Léegi mënoo produit di ko jaayee, mi yow proposer loo xamante ni que di nga ci gis sa bopp te doo ci dugal sa loxo. Jus Noémie, Noémie ku ko xam.
Yaa ngi publicité rek.
Mais damay joxe exemple quoi. Non, non, Aïssatou, c'est ma sœur, yaa fii chez moi. Tey kenn xamu ko, mais c'est grâce à Alburax ak ñoom Bourguel tey nga xam ko. Donc yow mii def événementiel, yaay am benn feuille de route, am benn planning bu leer nañ. Sponsor bi, bés boo ko présenté, su ci gisee boppam rek, Dafay sawar a ñëw.
Day sawar a ñëw.
Donc bu ñu ne sponsor yi amuñ, sponsor yi am non, parce que promoteur yu mag yi ñu ngi les Mansour Ba, Jambar Production, les Fallou Ndiaye, Ndiaye Production, ah, les Makan Meng, Gaston Production, les Assane Ndiaye, Baol Production. Ñun gis seen bopp ci affaire, parce que ñu ngi am ay partenaires nga xam ne bu ñuy tëgg dinañu gis sponsor bu leen accompagner.
Mais Buur nag, am na ci loo xamante ni il faut ñu taxaw ci, mooy violence nga xamante ni moo am ci làmb ji. Mais bu làmb amee, li ñuy gis mooy day gis jeunes yu bëri yoo Voilà, lu ñu romb dem, perruque daal, sac.
Show yi quoi.
Bu làmb jeexee, lu ñu gis mu dem. Est-ce que tey loolu tamit nekkul benn facteur boo xamante ne tey mën na ak làmb gi ba amateur bu waroon a dem stade, sangu ba set, ànd ak sa njaboot, comme ni nga ko waxee, dem toog seetaan, mais boo xalaatee ne yow à tout moment rek mën nañ laa këf wala ñu faagaagal la, da ngay.
Xam na au début la wax ni la violence est partout. Tey de làmb du am dara, du am. Booy nga taxaw fii di xaar taxi, booy raket la. Bu concert tasee day am chimol.
Bu nawetaan amee day am. Màggal ak gàmmu dañuy pare def bilan, la police ou bien la gendarmerie interpellé nañu, jàpp nañu plus de 500 nangam personnes. Ñii chanvre indien la leen jàppee, ñii arme blanche lañ leen jàppee, ñii délit sàcc téléphone lañ leen jàppee. Donc mais violence bi gën a grave mooy la violence verbale bi Sénégal yi dund. Man du ma cautionner violence ci forme bu mën a doon, que ça soit verbal ou physique. Ñeen ñeen ci làmb day def loolu, du ñu ay supporters, du ñu ay amateurs, c'est des voleurs, c'est des agresseurs yoo xam ne police, gendarmerie mii ciy def lu di man. Xam nga tey rugi ki tëgg son match de foot ba mu woo ñi bëgg seen match de foot la woo. Kooku bu sañoon doo def événement am ba pare, kenn du fa yàqule dara. Promoteur bii tëgg bi ñuy tëgg woowul agresseur yi ak sàcc yi, amateur yi la woo ak supporters yi. Waa léegi ki taxaw aux alentours du stade wala mu bàyyi ba match tas wala làmb tas, mu taal ay scooter, muy def chimol di agressé, loolu mitu promoteur man.
Même itinéraire mbër yi également, Bourguet.
Léegi nag yaa ngi soog a posé la bonne question. Léegi nag même la ñu war a xoolaat mbër bi jour ya, ñen ñoo ko war a accompagner. Est-ce que dañoo war a permettre au lutteur bu jóge këram ànd ak foule bu toll noonu? Pour man loolu bu ñu ko arrêté woon rek, diminuer les agressions à 90 %. Bu le Siteu di départ jéem a gën wala Ada Fass wala Zarko, ok, su kasee génn këram ba tegu ci kaw tali bi, il sera accompagné par la police wala ou bien la gendarmerie ba le foule lu topp mbër bi. Nañ ko essayé ñu xool bu dee mbër bi ci kaw tali rek lay jaar, la police et la gendarmerie Yàlla may na leen xarañte goo xam ne benn foule lu ci topp. Tey keroog suñu signature à la 2S, man maa li ko les Patisen foofu ñëpp lañ ko barricadé, benn supporter nekk fa.
Kenn jaar fa.
Personne. Ba li ne Modou Lo Parcelles lay jógee, dafa war a jël kat Patte d'Oie bi bañ naan ok, Modou Lo ko li mu am droit àndal ci ay oto, six oto la war doon wala sept, benn piéton du ko topp. Modou Lo mën na jóge Parcelles ba stade te benn piéton du ko topp.
Mais Modou Lo sax moom fan yee dégg nañ ko mu wax ne buy romb booru Géejawaay, xam nga ni kopp moom secteur Balla Gaye la, nee na lu ci bëri dañ ko doon tari ay xeer, ànd ak noonu di ko saaga ak di ko wax ay wax yu ñaaw. Naka la jàngatee?
Waaw, loolu xam ne mooy di ma la wax rek ne la tey bi ñuy tracer les itinéraires, dañuy sóoraale ces zones de rivalité là. Te Modou Lo ay mën malak Balla Gaye mënul di bëre jaar foofu nga xam ne noonu Guédiawaye ba te am ci le plein droit, kenn amul droit wutal kenn nit ci réew mi. Tey man gis naa ko bi Modou Lo ak Ama Baldé di daje seen deuxième face to face arène nationale, kaw ato kaw oto Modou Lo lañ ko saccagé. Teew Modou Lo daa jàpp Ama Baldé daal. Est-ce que la ñu defoon noonu contribuer na tey ci combat bi? Non. Dem ci 23 mooy huit boo amul droit fii Pikine la doo fi Jaara. Yow buur xoolal, doo dugg Pikine de, yow buur doo dugg Guédiawaye. Ah attends, réew mi baa ngi kenn moomu ko. Donc ku ci nekk am nga la liberté de circuler, la liberté de penser, la liberté de s'exprimer à ta façon. Te jàpp ma ne que réew mi war nañ mën a toll foofu. Donc li nga xam ne moo am te ma koy wax chaque jour, di ko ñaan madame le ministre des sports Fatou Diaré, mooy bu ñu décourager te bu ñu baisser les bras.
Justement sax foofu laa bëgg a pëtëxlu arrêté bi nga xamante ni moom la joriñ di gàlloo lépp lu jëm ci wàllu tàggat yaram. Xam nga ngir nga coow liñ fi juróo après sax si la léegi woolu jën waa axlu lamb ak waa CNG daal di rek teg ay conditions yoo xamante ne rek bu loolu amul, lamb ji, force de l'ordre yi dañuy rek retiré wu ci lamb ji. Seen ñàngat ci décision yooyu nga xamante ni moom la jëwriñ ji jëloon ak coow li nga xamante ni moom la juróon jamono jee.
Xam nga jëlee di day suñu kilifa ñun ñëpp, parce que Malick Lo mi kilifa ak làmb, jëwriñ ji mooy kilifaam.
Mais dama décision yi bi ñu koy jël, nañu ko waxtaanee ak waa làmb. Muy lii kat la ñu bëgg a def.
Waaw.
Lii ak lii ak lii la ñu bëgg a def. Yéen, vous êtes les acteurs. Tey est-ce que dañu ko doxalee nii ak nii ak nii ak nii dana gën?
Woo mbër yi dëkku leen ci mu wax, nga woo amateurs yi, am nañu ay association,
ñu wax, nga déglu promoteurs yi ñu wax. Boobaa doo comprendre sooy defar lan nga war defar. Soo defaree pare anam woo leen: ah, liñ jotul a wax de, ñun ak yéen, lii leen ci gis comme ay xalaat, xool leen est-ce que baax, luñ ci war a wàññi ak lan lañ ci war a dolli. Mais elle a pris une décision, c'est son droit le plus absolu, elle est l'autorité. Mooy lii ak lii ak nii ak nii koy ngeen koy doxalee. Te moom yi jàpp ne que nan lañ koy doxalee, am na ñu mu arrangé, am na ñu mu arrangé woon. Làmb dafa benn public boo xam ne balaa ñoo dem arène 5 heures de.
Dëgg la.
Man dinaa ni ci buntu ADK bi circulation am, dinaa fa def des fois une heure de temps wala 1 heure 30 minutes pour soog a jot buntu stade.
Te xool EDK ak stade.
Yi ma gàttee. Te promoteur bi, amateur bi la yaakaar. Bii génn bee VIP 17 heures lañ ñëw làmb, mën a bind ay jënd ay billets yu 100 000, ay billets yu 50 000. Beneen bi des, le pay-per-view, est-ce que ñu ngi sóor les différents horaires yi am ci àddina bi? Tey booy làmb ji 18 heures lay tas, am na koo xam ne ci àddina bi sénégalais la, 8 heures ci suba la koy fekk mu nekk.
Dëgg.
Am na koo xam ne Sénégal la, ci àdduna bi la nekk, 1 heure du matin la koy fekk mu nekk. Donc yooyu yore, c'est des aspects à tenir en compte. Tey nan limis jubluwaayam mooy defar, te gëm naa ne aussi moom làmb seen jubluwaay mooy defar. Donc ay nit suy bokkee dara, bugg ko ñëwal wala bugg ko defar, benn dañuy nawlante, ñaareel bi dañuy waxtaan, du yàq dara. Bu loxob sañ-sañ wala une main de fer tegu sur les décisions. Loolu bokk na li taxoon ñu jëlee fi ñi fi nekkoon, mooy waxtaan dafay defar am pénc, waxtaan dafay defar réew, waxtaan dina fekk lu jagul woon ñu jagal ko. Heure bi làmb ji tas, makam dañu ni tëggoon Ada Fass Lac de Guiers 2, su la ko waxee ak bu la ko waxu, il a perdu des millions.
Ndax heure boobu arrangé wu. Grand combat bari war a sëg.
Benn l'aspect culturel ci làmb ji ñu ngi koy rey à petit feu. Làmb buñ koy wax, ñaari bën bi te taxul, culture bay tax.
Non, dëgg la de, bàkk yi yeeg yooyu noonu.
Mooy mbër mi ñëw sotte ko dara, tàllal sengoor gi sin kaañ nii ñeenti xibla yi daw mbir.
Bi yeeg ay jatal yoom yàlla geeg ay façon.
Non, bu fekkee dañuy mbir mi léegi bu yëwatee, amul daa war géew bi. Mbir bu ñëwee mënut dugg ci géew bi def dara, day dem toog fa cubukaay. Maanaam restriction dafa bari te su bari day yàq. Donc loolu bi lu ñu koy forcer la main, encore une fois, et l'autorité. Te nit ki su yox ak kilifa la, dafay am benn langage disciplinaire bi mu war a utiliser. Lu mu den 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 jigéen,
képp ku ko nekk ci làmb ji mooy si kilifa, yow la Yàlla dogal. Kon à travers notre président, le président Malick Diop,
wax naa ko, waxati ko, na toog ak soxna si, jooyantel ko problème làmb. Instant di làmb wi suux du ñetti promoteur perte ren, suba 6 promoteur danañu daw, ndax ku tëgg gisul sa bopp pare amit bor yii FONGIP di leen di jëleel, yii dañuy leb, ku ci ne la day pour mu jàppale leen, yebem tëggu dugal 40 millions tat war a fay seeni borom, bu déwénee doo tëggi. Te si on perd des promoteurs, on perdra des journées. Si on perd des journées, on va perdre des lutteurs. Et si on perd des lutteurs, ce taux de chômage risque de demander un taux très très élevé. Te loolu yal nañu ko Yàlla aussi.
Pay-per-view, ah, est-ce que tey Jàppoon ne doonul loo xamante ne tey mën naa gàllankoor làmb ji? Parce que làmb ji, parce que am na yoo xamante ni li ñuy pexe rek toog seen dem nag moom dëgg fa Yàlla la daal di rek jëndi seen ticket wala yi jënd seen pass daal di koy seetaan. Tey amateur bi nga xamante ne tey dafa am nombre de tickets yoo xamante ni moom la war a jaay pour mu mën si génn. Est-ce que tey bu mu bàyyee loolu ne woy bi law bi dem ba engouement bi nga xamante ni moom la làmb ji war a am mu ñàkk ko, parce que mbër bu ñëw indi woo ay supporters wala làmb ji ñëw stade bi nekk à moitié plein aussi, c'est pas.
Ben, je ne dirais pas oui que je dirais pas non. Baax na wala baaxul, am na ci côté du mu baaxee, mooy l'aspect financier. Tey promoteur bi soxla na benn apport additif financier boo xamante ne que tey bu ko stade bi nuute génn tey mu jot ko sur le pay-per-view. Loolu benn la. Benn aspect mooy que sport foofu la toll d'une manière générale, mooy sport yi am ci àdduna bi yëpp léegi ko si am.
Da ngay fay, n'est-ce pas? Mais li ma ci naqar rek mooy nitu kaw di nekk ba dinaa mel ka jaww nga xam ne amul connexion de stable,
amul moyen yu ñu jëlee passe bi 10 000 francs sur internet pour seetaan làmb. Te làmb dafa nekkoon benn facteur boo xam ne daa regrouper les familles. Bay dinaas daa la yoon rugi toog, borom këram toog, say doom toog, mu teg fi ataay, teg caab bi fi làmb ji, kii yëpp di ko seetaan. Cette union boobu mu daan def sur la classe sociale am na impact bi mu daan def ci biir société bi. Tey dem na ba les familles sont distantes. Mooy bu làmb amee, paa day ci nee leen du ko sa mi téléphone léegi amul paas, léegi mi di toog xaar ba làmb jeex ñu kar ko sur les réseaux sociaux. Maintenant dafay laaj, man j'ai proposé ay idées yu bari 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 bari. Dama ne woon tey ñu ne Zarko day bëre tey,
Le maire de la commune Madior Diop day léegi de suma sang boobu, mais ok, le promoteur
Grève day du ma sa ñu seen làmb Zarko.
Te écran géant, benn Patte d'Oie, benn Xar Yàlla, benn buntu mairie ba, benn zone de captage, benn bil bi, muy cinq écran géant. Ñaata laa lay jox? Promoteur bi: "Ah ok, comme tu l'as da koy def pour la commune, tu me donnes 10 millions." Baax na. Mooy tey bu làmb jotee, waa Grand Yoff danañu mën a dem ci point zone yooyu pour mën ko seetaan.
Ñi mënul dem stade.
Maa ngi mën a dem sax, dinañ ko mën seetaan dama jeex.
Ne nekk des moments de symbiose, nekk des moments de partage wala d'harmonie.
De paix.
Waaw, da ko di mën na ni wala kon ni nga koy defee ci fan zone yi. Maintenant bu fekkee léegi le promoteur tey amul apport boobu, il sera obligé ba jaay combat am.
Mënuloo fay Balla Gaye de 130 millions, fay Siteu 100 millions, ñun 230 millions, bokk ceeg les combats additifs, neuf combats yoo xam ne da nga leen bi fay, fay stade, fay frais d'organisation,
fay prise, fay gendarmerie, fay nangam nangam nangam, yëpp jàppale yi daay bi la nga xam ne doo pare. Cette boule normal dina jël 400 à 450 millions, 450 millions pour 2 heures le spectacle mënul nekk. Te lii ma wax nii suñ ci su ay dogal xaaral ba déwén.
Loolu moom dina doon du metti ci mbër yi, parce que nag nous avons plus de 3000 lutteurs su ma juumulee te ni ci Gola, te kenn ku ci nekk tey kii làmb ji nga yaakaar nag, wax dëgg fa Yàlla, pour mun a yor sa famille, waaye itam dimbali kay ñooy donte tas mbër yi léegi yi di bëri dem nañ am intelligence yi di investir ci ay domaines yoo xamante ni wuute na ak làmb te mën na leen jural leneen. Mais du ma ko tëj nag si du ma laaj ci MMA, parce que dañoo gis ne mbër yu bëri léegi dañuy préférer de plus en plus bu dem ci MMA bi plutôt que ñu ñëw di bëre ci arène nationale. Est-ce que loolu tamit ñoom ñëpp bu ñu jëlee seen dévolu joxe ko ci MMA, parce que ko am xaalis la car macha Allah, est-ce que tey du dem ba rey lamb ji moo xamante ne tey moom moo nekk tey tout sport national, mais également dafa nekk sport boo xamante ne sport traditionnel la?
Xam nga, sport dafay lu universel, amul limite. Sport limitam du làmb, limitam du MMA. Tey Xale yi nekk ci làmb yëpp, ñëpp ñu ngi bëre. Tey jëlee ku mel ni Serigne Ndiaye 2, nu mu toll, macha Allah, su xeexoo woon MMA bëri saison ren et tant d'autres et tant d'autres, Blindé, Ada Fass,
Bu ñu xaaj ñu jeex ren, au moins MMA bi mu ngi léegi permettre ñu mu réussir mieux.
Moo tax ma ne man bii bokk toujours contre MMA.
Des fois nag on se pose la question, mais est-ce que bu saxee du yàq làmb? Mais man, pour man, MMA yoon bi mu jël ak yoon bi làmb jël dafa wuute. Làmb sport culturel la, MMA sport de combat la. Dañuy une très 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 grande différence. Donc pour man, xale yi ciy for seen wërsëg.
Eric Fa amoon na Lion Blanc di ci def aussi lu ama am solo aussi. Te li ñu bugg c'est ne en partenariat d'Ibrahima Faye Fès tey permettre nañu à des centaines de jeunes yi mën a réaliser seen rêve, mooy tukki nañu, am nañu oto yi, dem nañu terrain yi, tey ñu ngi dimbali seen rêve. Te man boo dama xam ne tey ak tey ma ngaa wàññi. Donc bu fekkee ne que c'est un plus boo xam ne ñun na jariñ ndaw ñi, donc pour man dama naan pourquoi pas, yàqul dara ak lamb.
Alors boobu, est-ce que jàpp nga ne tey ndox nii di Balla Gaye 2 war na war a mën a jël Siteu? Est-ce que du risque ci moom? D'un autre côté aussi, kan nga gis ne tey war nañ ko war a.
Lamb Eumeu Sène.
Également avec ñu dem si lamb ci mu toll nii, c'est le roi, c'est le détenteur en titre. Est-ce que am na adversaire boo xamante ne tey war naa war a mën a jàmmaarloo fii ak moom ci lamb ji? Ama Baldé également, Lac Rose mi nga xamante ne ñu bëri tey nii am seen ñaar par rapport à la suite de sa carrière. Ada Fass yaa ngi koy wax sànq. Est-ce que tey loo mbër moomu Lac de Guiers 2 également ñoom tey gis nga daal benn avenir bu radieux si ñoom par rapport ak lamb ji?
Xam nga Balla Gaye 2 ci faral toll.
Làmb da nga daan bëreeg say morom, bëreeg say mag, bëreeg say rakk. Balla Gaye
Balla Gaye 2 bëri na ay magam ba mu jeex. Il a été le seul roi des arènes boo xam ne yaa ngi dégg roi des arènes à l'âge de 26 ans. Bëri na ay moromam ba mu jeex.
Ci phase yi ñuy toll mooy phase de bëre ay rakkam, suite logique la. Maintenant bëre ak Siteu dafa am lu ñu définir ci digganteem ak Modou Lo.
Parce que Balla Gaye a le syndrome Modou Lo, mais dem ci day bëgg fu Modou Lo échecgee ñu réussir fa. Modou Lo tamit aussi a le syndrome Balla Gaye 2.
Définition combat Modou Lo Boy Niang, lu ko indi? Débutu Balla Gaye 2 mais bëgg na woon Balla Gaye ne la ne ko kii la daan naa ko mën daan naa ko. Maintenant
Balla Gaye depuis bëgg ni Modou Lo réussir ci Siteu, moom mu réussir ko. Maintenant suñ suite ci combat boobu mooy mar door li ma gëm, même si ça dérange
Modou Lo ba may xaar la may xaar yëpp pomme de terre ba gënal pataas comme noonu mu ko doon defee.
Bés bi Siteu daanoon Balla Gaye TV tey may ko revanche.
Dëgg la.
Bis bu Balla Gaye daanee Siteu, Modou Lo fera le tout pour que moom Balla Gaye day leeral ko ak trois.
Mais moom Modou dafa ne woon ci àdduna dootul bëri teg Balla.
Lamb, je ne dis jamais jamais Rougui. Modou Lo la mu communiqué à la TFM 4 chaîne ak li mu communiqué Bantamba TV, y a une très grande différence.
À la TFM dafa doo ci di lekkaat. Bantamba TV dafa ne mën naa mën Balla Gaye des 15 fois.
Mu tuddee ko gaynde gu màgget.
Est-ce que les Sénégalais mën nañu décortiquer une communication? Donc pour moi, la mu communiqué TFM ba mu demee dañ koy non def ni erreur, il ne fallait pas dire ça.
Eumeu Sène taxawoon na fi ne déeti mu bëri Modou Lo ci àddina fu mujj bëri. Gis nga pour million ay million, man buur gën na ci biir man.
L'agent de Modou Lo avait encaissé un chèque de 200 millions d'Albourakh.
Lu Modou Lo du dem Màkk yee Biram ñu bu Modou Lo di nekk gorom yebu ko yebeel bu muy xëy rek encaissé benn chèque sans l'aval de Modou Lo. Léegi nag, lan moo tax Modou Lo bi mu umra jee ba ñëw delloo chèque bi? Dama gëm ni jekkul. Man loolu laa gëm, jekkul. Beneen bi, bëggul woon créer la zizanie entre Jàmbaar ak Jam Production, ndax Jàmbaar ak Jamaïcain Production dem am ku ci nekk fu mu ko féete moom. Donc raison yi ma évoqué mooy raison yi tax benn la ci mu delloo le combat. Waaye Modou Lo tey du bëri woon tey ba bàyyi te toogu ci dëndu Balla Gaye bi, du am lu ko neex. Mais man, ce qui me dérange sur les supporters de Modou Lo, Modou Lo actuellement, il est au sommet de son arbre. Modou Lo peut battre keneen ku dul Balla Gaye 2. Mais ce qui me dérange, boo nee Balla Gaye ñu ne xaraam, buñ ko laal. Loolu pour man.
Est-ce que bañu ñu troisième revers?
Waaw, mais ci Mais ça ne veut pas dire que ci un sport de haut niveau, Modou Lo le roi des arènes.
Parce que daan ñaari yoon.
Modou Lo peut battre n'importe qui. Te rêve am moom, li ñu dënn ko war a ko bàyyi waaye làmb mooy dem yébaale les deux défaites de Balla Gaye 2. Su ko dalee ci carrière ngir am lu ko nakari ko.
Très bien. Alors Bour, maa ngi lay jaajëfal vraiment si émission bi dafa def, mais Michael, bu ma teg émission bi te lii moom du ma la ko laaj. Ñaari question la, dama la koy boole mu doon benn. Benn, naka nga gisee avenir de la lutte sénégalaise? Ñaar aussi, lan nga dund ci làmb lu la gën a marqué ci le début carrière ak ta carrière, c'est une carrière, sa début carrière ba suñu jonn Yàlla tey?
Moo nit laa, damay am lu ma naqari comme tout le monde, mais jàpp ma ni làmb nit mën na ci atteindre wala mu def ma ci lu ma metti. Gisuma ko, parce que du ma mënu ji benn naqar ñaare ci wéju rek laa ko jëlee. Mooy benn naqar laa amoon, muy le décès de ma mère. Loolu mënatuma naqari, ndax dafa yóbbu sama naqar fa mu tàmbale ba fa mu yem. Moo ñu mu doon dara lu ma naqari léegi di dara sama ko du yow de, dara mootuma naqari.
Lu la gën a neex ci loo xamante ne dund nga ko ci làmb ji?
Bon, jàpp naa ni mooy dem gi ñu ci doon ziyaara yi Seydina Muhammad. Mooy jàpp ma woon nekk danaa nekk ci làmb ba ñu xëy ne ma dégg ziyaara bi la prophète alayhi salaatu wasalaam. Waaye gëmoon naa ko nag, ndax bu dee ki may doon wax te ma gëm lépp lu mu wax dëgg la, lépp lu ma am ci làmb amaguma ci 0,005 %. Ne sama wéyjur ne woon na ma di nga ci am ba am ci lu la jaaxal, te lépp lu ma sox ci àdduna dem ma ca bu faajow. Ma ne ko mais ni lii nga ma sagal di yemi yére mi leer maa ko lekk. Barki seen Babacar Sy, làmb di nga ci am ba am ci loo foogu woon. Moo tax ma génn ci gisule ma dara ci làmb.
Welcome, macha Allah. Avenir làmb gi, noo ko gisee, Bour Gueweul?
Waaw, mooy que ni dañ di waxtaan ay bi ñu bokkee dara dañu koy waxtaan. Bu mu abus, heureusement nous avons la chance d'avoir benn président bu mel ni Malick Ngom, nekk un jeune parmi nous, monde làmb xam ko, mu nekk arbitre ci làmb, ñu daan gisee ak moom, mu xam ñu ñëpp xam ko. Yàlla def mu nekk un homme très ouvert, un homme très social, nit koo xam ne dafay déglu, nit koo xam ne bu dégloo day dégg, nit koo xam ne balaa muy jël décision dana waxtaan ak ñëpp. Loolu chance la ci làmb. Donc te gëm naa ni mën na defar làmb, te gëm naa ne mën na tiire làmb ca kanam, parce que Yàlla may na ko moom outil yi mën a tax nit bu ñu ko dénkee dara mu mën ko jëmale ca kanam. En tout cas di ko ñaan loolu moom mu gën a góorgóorlu ci loolu. Madame le ministre aussi di suñu kilifa, di suñu jigéen, di ko xam ne tey demul ba téye ministère bi di soog ko xam, ku mës a passionné la ci sport, ku mës a bëgg sport la, koo xam ne tey lépp lu mu am tey jàpp na ne ndaw moo ko gën ci réew.
Ñu di ko ñaan rek moom itam ñu gën a gestu làmb, ndax làmb warul disparaître, yenn promoteurs yi waruñu disparaître, yenn mbër yi waruñu disparaître. Te loolu nag lan moom ko mën a may mooy waxtaan. Ay nit bu ñu waxtaan rek du ñu réeroo, te bu ñu réeroo yi dañuy juboo, te bu ñu juboo ku ci nekk di nga am xalaat bu war a mën a yokk mbir.
Sa digganteeg Albourakh ak Sëñ Mbàkke Muhammad, loolu moo la ko ñàkk a bañ a laaj.
Sëñ Mbàkke Madina, waaye Sëñ Mbàkke Madina mooy suma lépp. Ginnaaw suma waajur, doomam Mawlana Cheikh Ibrahim mooy suma wasila. Sëñ Mbàkke Madina tuddee naa ko doom te xaw ma ko, mooy Sëriñ Mbàkke mi suma doom. Mooy Yàlla dafa def dama ko naan gént lu bari te xaw ma ko, mais je connais son image. Ba bés ma taxaw marché, benn tataaroo ma def photo bi, ma ne man photo bi dama koy gis, ma topp tata bi daw ba buntu police. Mooy la may tata bi ne waaye nga baal ma de grand, kii di kanam photo bi kan la? Mu ne ma Sëñ Mbàkke Madina. Ma ne ko moom doomu Sëñ Tuubaa la. Mu ne ma déedéet, doomu Cheikh Modou Moussa Mbacké la, taawu Sëñ Tuubaa. Ci laa comprendre nag man kenn image bi muy gis ni presque 2 ans te xaw ma ko, ndekete moo nekk nii. Ma xam ni ci ñoñam laa bokk, ci njabootam laa bokk, ci ñi muy liggéeyloo man ci laa bokk. Mooy kër goo xam ne dama naan Yàlla su ma fa bokkul woon tey lan mooy xew, ndax day kër gu tedd, di kër goo xam ne ci murid gi tey boo tuddee ba tudd Sëñ Mbàkke Madina dañu ne est-ce que, boo tuddee ba tudd Sëñ Cheikh Mbacke dañu ne est-ce que, boo tuddee ba tudd Sëñ Ibrahima Mbàkke sama wasila ñu ne ah Allahu akbar, ak a baax, ak kii ak a gore. Te nee naa ko teraanga ji ma defal ba wax ma wax jam ma waxoon, wax jooju mënuma ko fay. Mooy Jibi Ngom, ma ne ko naam, mu ne ma na nga gëm ni que loolu doon wut si am ko. Jibi Ngom, ma ne ko naam, mu ne ma rafetal sa njort li des ci sa dund. Kon li mu ma defal ci wax jooju, li ma war mooy liggéeyal ko sama dund, sama dund, liggéeyal ko ci lu ma man ak lu ma manul. Ba tey fépp fu ma nit gisee image Mawlana Cheikh Ibrahim di reflété suma jëm, ndax defuñu ay taalibe, ay doom la ñu def. Donc ni di ko ñaan Yàlla sama borom sàmm ko. Sëñ Cheikh Madina mi nga xam ne tey moo toog di tey borom Madina, Yàlla dimbali ko, Yàlla jàppale ko. Cheikh Amadou Mokhtar mi nga xam ne tey moo toog jotaayu Cheikh Mouhamadul Moustapha, yilif diggante bi léegi ba Daaru Kuddus, ñaanal ko Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi. Suñu xalifa bu tedd bi nga xam ne maanaam c'est le khalife de l'espoir, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Yàlla dimbali ko, ndax am na yéene ju rëy nag ci diine ji, am ko ci réew mi, am ko ci yoon wi. Si Amdi Xadi mi nga xam ne tey mooy soog a toog jotaay Maam Cheikh Ibrahima Fall, wuutu magam bi Sëñ Amdi Modou Mbenda, moom Yàlla dimbali ko, doomi Cheikh Assane bi, Yàlla jàppale ko te bàyyi fi seex yeeg. Di ñaanal nag sa sëriñ, sa wasila, Baabulaahi Cerno. Waaw, borom mbaax gi, ci yiw gi, ci bëgg lu baax ak bëgg ku baax. Dama wax ni jamono bu ne Sëñ Tuubaa dina yebal ñoñ di ko teel jamono, te moom dafa bokk ci ñoom yooyu. Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni, suma wasila, suma baay, suma soppe, suma lépp.
Sëñ Abdou Karim Mbacké Fallou.
Cheikh Abdou Karim Mbacké Fallou, Cheikh Amadou Mbacké Rafan yi, saa su ne Yàlla dina dimbale Sëñ Tuubaa ñoom ñoo xam ne danañ ko teel yoonam yi, ndax yoon la woo xam ne li ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha di waxee naan illaahi kalimatillahi al-ulya, yoon la boo xam ne du naan suuf ba ilaa abad.
Tout à fait. Waaye nag laaj gi doo ko daw yi te diggante ak Albourakh, parce que lu bëri nag ci supporter yi dañ naan yow dangaa jéggi jëm ci Albourakh ak ay waa këram.
Xam nga ñu ci bari làmb la mun soo gis ak Aziz Baye. C'est une relation amicale qui dure depuis de 13 ans. Baye est mon frère. Bi ñu xamante di ànd di seq lu baax, Baye tëggul làmb. Baye ay morom lañu, on se connaît, suñu famille xamante nañ, dañu ànd ak moom ànd kor mu ànd ko ak ñun, dañuy dund hors làmb. Man léeg-léeg guddi boo fekkul maa ngi kër Baye jaaxal ci saalu aasi moom Di lekk samay sauce, di naan sama, di lekk samay fruits, naan samay thé. Abdoul Aziz, Massata, dañu dem ba dañu nekk ay frères de sang. Dara waralu ko. Man dinaa dem kër Aziz ba jóge fa, du ma ko ñaan fukki dërëm. Su ma ñëwee kër njabootam xam nañ ma. Miss Njaay mu soxnaam xam na ma. Jox ma sama wàccuwaay ba ma yëg ko. Su ma ñëwee nii kër fekk mu ay fekk fa Miss, mën naa ko def 5 heures de temps. Parce que dana ma jox sama wàccuwaay ci yiw, dana ma ubbil kanamam, dana ma ubbil xolam, dana ma jox ma lekk, dana ma jox ma naan, dana ma waxtaan, dana ko fekk ma fa Abdou Aziz. Waaw, loolu relation bu sincère la. Ay doomam xam nañu ma. Ablaye sañ naa taxaw yëpp ak moom ne ko li nga def d'accord ma ci, wala li nga wax d'accord ma ci. Sañ na ko def ci man. Sañ naa fa juddoo la ko grand mos nga doxee ñu def, mos nga def nii, mu ne ma ok, amul problème. Mais Sénégal nag ànd ak beneen barke ci réew mi dafa metti, ndax jàpp nañ ñëpp ay mbaxar yàpp yéen am na ñoo xam ne doon nañu ko de.
Dëgg la.
Waaw, relation bu sincère la, relation amicale la, la ko dalee ca Masata ñoom yaag xale sóor bàyyi yéen yëpp, relation amicale, relation familiale la ñu seq, te moom la ñu ànd ba ñu def lu ñu naqari te duñu ko def ndax mosuñu ko def. Waaye même dans l'avenir am bu ñu defoon lu ñu naqari sax nit du ko xam. Waaye dafay nañu li dàq ci àddina mooy nga dem ba tiim dara bi rey du benn ci mel ne ko ñu noor sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Alors bu gis nga waxtu yi cëraloon jeex na, yëkkati jotaay bi jot na. Vraiment, ginnaaw bi remercier nag ki dalal bi ñu dalal, waaye tamit ibbi gi ñu ubbil sa bopp vraiment, parce que xam na ni yow da nga nekk nit koo xamante ne daanaka jot moom bëri la woo ko. Ne dañ laa wax rek nga ne ma Public FM moom sama kër la. Alors nag dama leen di accorder entretien bi, te xam naa ne yii certain case bi ñu bëri di ay journalistes ni man bëgg nañ ko te mënuñu koo am jamono bi. Donc dañ di réussir waat encore une fois de plus, di la jaajëfal bu baax a baax. Ma bàyyi la rek nga tàggatoo ak mbokki internet yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan à travers si émission bi nga xam ne dañ koo jagleel tàggat yaram di Public Sport.
En tout cas li la ci ñaanal barke te gëm nañu Yàlla dinañ ko ci def, ndax Yàlla may nañu ci lépp lu ñu mës a dugal suñu loxo la, Yàlla barkeel na ko. Day ñaan rek Yàlla fi mu daan jaar mu jaar fa rek barkeel ko. Di nuyu suma jigéen boobu Aïssatou Diop Fall, xam ni respect rek nag la ma mës a woon ci lépp lu jotaay xat xat xat, su ma ci séeree dina ma jox suma wàccuwaayam, te pourtant suñu doyen la. Danaa man de bokkuma ci ñi koy joxar bi, déedéet, ndax suñu kilifa la ci métier bi ñuy def. Dañ ko ci fekk moom fu mu ko jëlee amu fu mu ko yóbbu, nekk une très grande professionnelle dans ce domaine là. Bi yaama bi nañu ko bàyyi xel, xët-xët néeg xëkkante gi dara jaru ko. Ana président Lamine Gueye, ana le président Léopold, ana keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Mooy yii fi am yëpp, ñi ñu ko seq yëpp, mu gaaw ak mu yéex, suuf mooy suñu kër. Donc nañu xoolaat jikko yi. Di la remercier yi, di remercier borom kër bi Jackson. Gis nga aaye ma fi tey sax, mais moo demoon suitement même nga tourné fi. Di la féliciter. Ah yow, xam nga ni sa carrière dama ko topp pas à pas. Moi je te suis chaque jour. Su baaxee man la baax na, su baaxul man la baaxul. Mais tu fais partie l'une des rares profils yoo xam ne tey métier journalisme bi tey dese na ko ñu di ko def à sa juste valeur. Ku dul yow la majeure partie de wax ba wax ci lu ci bokkul, mbaa mu def ba def ci lu ci bokkul. Mais yow toujours yaa ngi am constance de mieux def, te lu dañ natt la mooy tu aimes ce que tu fais, mooy da nga bëgg sa métier daal. Te incha Allah laa doon ci yëkkati moom jaru yàkkamti. Incha Allah di remercier le grand caméraman Asi, vraiment Damay wax ni les hommes de l'ombre ñii ñuy feeñ dañ leen amee njukkal. Tey bu ñu demee ba li ñuy def ñu di ci amee oto, di ci amee kër, di ci jënd ay doom, di ci takk ay soxna, c'est grâce à nos hommes de l'ombre là, parce que bu ñu wane ñu loon du ñu feeñ. Boobaa dama daan faral suñu caméraman na leen di mosal, bu ñu mosee nañ leen di mosal, ndax ñoom bu ñu fi nekkul loolu kenn duñu xam. Quoi, di remercier képp ku ñu seetaan. Dafa leen doo fi jaar ñëwaat de.
Ça dépend rek, ça dépend bu actualité bi suuf na waatee comme bi moo tax émission bi macha Allah damay am yaakaar ne rek bu ci war dina ci teg loxo.
Incha Allah.
Baax a baax mbag yot yow moom seen mbir noonu la, macha Allah, yaay laal yokk nag te te am tuuti dégg sax bëri mi siiw bu ni jël ko rek dafa yàlla lekk sa loxo. Gis nañ lamb yi nga xamante ne ñiy jaar ci sa loxo également muy yow ñu ne même que ta doomu ndey sàppali engouement bi nga xamante ne moom lay am, mais ampleur bi nga xamante ne moom lay am également avant combat et même après combat. Donc nag Bour, ñu day jaajëfal bu baax a baax, di la ñaanal fii borom.
Mais di yow Mbaye ngeen dema.
Ah mais loolu force la.
Ok, kon baax na.
Di la ñaanal suñu borom gën a wéral say cër, gën a yokk xéewal gi, waaye tamit gën a dëgëral taxawaay bi, ndax ñi gis devant la caméra, c'est différent de la personne bi nga xamante ni moo nekk en dehors de la caméra. Man boobu je peux mën naa seetu kii loolu yi, mën naa ne yow moom xolu jamaa nga yor, sa xol bi moo gën a weex bu ak sa xol. Macha Allah, te loo am rek bokk nga koog jaami Yàlla yi, bokk nga koog seen. Alors mbokki internet mi wane kon seen émission Public Sport. Public Sport nag tey ñu doon dalal rek Bour Gueweul. Bour Gueweul nag nekk comme mooy seen ku ràññeeku la ci axlu làmb, waaye tamit nekk communicateur, waaye tamit nekk koo xamante ne également dafay yëngatu ci audiovisuel. Li yaakaar ne rek li may indiloon am na solo. Ñu leen di jox dig daje semaine prochaine incha Allah ci seen beneen numéro bi seen émission Public Sport. Ah du ma sëg nag te du ma la remercier ak ci liggéey bi am solo ñu may def am te man saa su ne. Alors on est à très bientôt ci seen beneen numéro bu Public Sport. Jaa ngeen jëf.